ذي الغفران والكرم.
ثم سلام على الخلق كلهم. الحمد لله ذي الغفران والكرم. ثم سلام على الخلق كلهم. على الذي زاد
Mbokk yi, ñu ngi am mbégte beneen yoon di daje yéen ci daje bi Yàlla gërëm, ci waxtu mu gërëm, ci màkkaan mu gërëm. Moo tànn màkkaan mi, moo gënal ci soofu si, moo di jàkkaam yi. Moo tànn waxtoom wi, mooy ñu génn ci bis ci jaamu Yàlla bi nga xam ne ci lañ génn. Mu di lël boo xam ni dañ ciy jàngee muñ, dañ ciy jàngee dimbalante, dañ ciy jàngee wéetal Yàlla suñu Borom, dañ ciy jàngee muñ, ndax li bakkan gën a bëgg nga xam ni mënu ko muñ, mu di ay bànneex. Bànneex ci lu jëm ci biir, lu bët di gis, lu nopp di dégg, lu bakkan di bànnandiku, mooy di ko xeeñ. Yooyu yëpp léeg-léeg nga jekk ko di ca demee sa coobare, mu indi la weer boo xam ni weer woowu da nga ci muñ yooyu ci ay waxtu. Nga jàng ci ne loolu ngay muñ ci ay waxtu yooyu, am na ñu ko dappetoo. Dappetoo mooy am na ñu ko dëkke, am na ñu dëkk xiif, am na ñu dëkk mar, am na ñoo xam ne seen bànneex mënuñu koo taxaw. Ngeen bokk nekk ay jaam, bokk benn góor, Yàlla nattoo la jox la xéewal, Yàlla nattoo ko xañ ko xéewal. Loolu li muy tekki mooy solidarité. Ki am ba géejal na xam ne la mu denc tey ba suba wàlli jàmbur ma nga ca. Boo dencee reer bu jëm suba, na nga xam ne añu jàmbur ma nga ci biir reer boobu. Kon mbokk yi, nañ jàng te mokkal te nafar muñ ngir Yàlla te dimbalante ngir Yàlla. Ataxawun alal birri wa taqwa wala taxawun alal ismi wal udwan. Nañu bokkoo, nañu bokkoo mooy kenn ku nekk la nga am nga bokk ko ak sa morom, la mu am mu bokk ko ak yow. Bu ñu nee bokk nag, léeg-léeg baat bi dafay nekk baatu olof, mooy loo xam dafa tege, kenn ku nekk am ci wàll. Loolu deful lu ñuy séddoo. L'islam bi noo ko bokk, dañ ko bokkoo, kenn du ko séddoo. Ba tax na kenn ku ci nekk gisin bi nga ca am, na nga jàpp ni njuumte la boo ko nattalee ak sa gisinu morom. Dana tax ñu nawlante, dana tax ñu nawante. Kon nañ yéenante jàmm te rafetal njort suñu diggante. Koor gi jàng nañ ci loolu, kon mu di muñ, jàng nañ ci loolu muy dimbalante, waaye ñu ngi ciy nafar tamit ay jaamu Yàlla. Yàlla mi wax téere bu tedd bi: tatajaafaa junuubuhum anil madaaji' yad'uuna rabbahum xawfan wa tama'an wa mimmaa razaqnaahum yunfiquun. Am na ay gaay yoo xam ne bu guddi gi xaajee ba lépp di tekk, dañuy tekki seen wet yi ci seen lal yi, jublu Yàlla seen Borom, di ko woo ci ak wéetal, di ko woo ci yaakaar. Buñ jógee ci loolu nag, wa mimmaa razaqnaahum yunfiquun mooy joxe ne ca lañu am ngir Yàlla. Mbokk yi, nawaafil yi ñuy def ci weeru koor, nañ xam ni lu ñu war a dappetoo la. Nañ xam ne lu ñu war a dappetoo la. Dappetoo mooy loo xam ne koo war a dëkke. Koo xam ne yaa ngi taxaw say naafila, suñu Borom moo wax ni Jaam bi du noppi di ma jege jegelu, di ma jege jegelu, ndax Yàlla nekkul ci barab boo xam ni day def léeg-léeg mu ñëw ci wut si la, léeg-léeg mu arrière. Yàlla la mu doon lay doon, fa mu nekk lay nekk, la muy def lay def. Kon jaam bi moo koy jege jegelu. Mu ni jaam bi su may jege jegelu nag ci ay nawaafil, danaa mujj nekk loxo bi muy laal, nekk làmmiñ bi muy waxe, nekk bët yi muy xoole, nekk nopp yi muy dégg, ba lu mu defati ma bëgg ci loolu. Kon mbokk yi, nañ soññ suñu bopp ci def ay naafila. Naafila nag dafa nekk ci, boo ko waxee day jàpp ne ay rakkaa la, waaye naafila mi ngi ci jonjoo ak sa mbokki jullit ci kanam bu leer. Siimaahum fii wujuuhihim min asari sujuud. Muhammadu Rasulullah wallazina ma'ahu ashiddaa'u alal kuffaar ruhamaa'u baynahum taraahum ruk'an sujjadan yabtaghuna fadlan minallahi wa ridwaana. Kon mbokki jullit yi, nañ naafila ci sunu kanam yi, sunu diggante ak suñuy bokk. Koo jàkkaarloo bu xoolee sa kanam xam ne jàmm rek lay séntu ci yow. Ku jàkkaarloo bu la xoolee ñeme la, xam ne jàmm rek lay mën a am ci yow. Nañ jàmmoo ak suñu bopp, te mooy suñu damir, suñu fitra, suñu conscience bi nekk suñu biir, la ñu wax noonu Yàlla suñu borom ca alastu bi rabbikum, fa nga xam ne moom képp moom fa fekk ndax du maay seen buur, ñu ne ko waaw. Suñu dund gii buñ bëggee déggoo ak suñu bopp te di juboo ak suñu bopp, contrat boobu nañ ko respecté. Li des mooy nañ juboo ak suñu bopp, suñuy bopp. Wa'tasimu bi hablillahi jamii'an wa laa tafarraqu. Ku juboo ak sa bopp, juboo ak say bopp, des mooy nga juboo ak Yàlla sa borom. Yàlla li ko sant leen rek la, dund gi, essence bi, farata ji, lépp leen rek la. Wa maa xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Binduñu lu ngir ñu jaamu. Lépp loo xam ne dañoo mun a ñàkk la, moom moo ko warlu. Li ñu sonal lépp lu ñu mën a ñàkk la. Alhaakumu takaasuru hattaa zurtumul maqaabir. Mbokk yi, bés a ngi ñëw bu jege, bu jege lool, bu jege lool, ba nga xam ne kenn ku nekk jàpp nga lu sori la, waaye Yàlla ne la lu jege la. Ndax lépp lu nekk ci kanam rek lu jege la, li sori mooy ne ci ginnaaw. Kon bés a ngi ñëw boo xam ne yawma laa yanfa'u maalun wala banuun illaa man ataa Allaaha bi qalbin saliim. Bés a ngi ñëw boo xam ne nii benn itte amu fa, benn gànjar amu fa, benn taar amu fa, dina nga ñëw mën dikkal sa borom ak xol bu laab, te kenn mënu cee mucc. Wa kulluhum aatihi yawmal qiyaamati farda. Yéen ñëpp di ngeen ñëw wuy si waat ma comme ni ngeen doon ñëwee ci àddina si. Mu ni kon nag yéen ñëpp di ngeen nekk li ngeen war a nekk, mu ne ay jaam. Jaam bi da nga koy nangu fii, boo ko nangu leen di nga dem ba bëgg ko nangu sax dootoo ko mën a nangu. In kullu man fi samaawaati illa aati rahmaan abda. Lépp loo xam ne diggante asamaan suuf li ci nekk lépp ci samay jaam lañu. Kon mbokk yi, usikum, comme ni ko sëriñ bi waxee ci xutba bi, Yàlla nee na bëgg na ci noonu nu bennoo ci jaamu Yàlla yi, nu bennoo ci mbég yi, nu bennoo ci farata yi. Yàlla mi nga xam ne moo mën a jubale ay xol, moo mën a jubale ay bokk, ñu ngi koy ñaan Yàlla nañu jubale. Waskuru ni'matallahi alaykum iz kuntum a'daa'an fa allafa bayna qulubikum. Yàlla nee na ba ngeen nekkee ay noon, sama rek maa mën a jël seen xol jubale leen. Mu ne su fekkee da ngeen am àddina ak li ci biiram tamit ngeen dolli ci leneen toll noonu, xol yi Yàlla jubale kenn mu leen a jubale. Kon Yàlla ñoo lay sant di ñaan nga dolli ñu suñu xol yi gën a jub. Yàlla ñoo lay ñaan na nga jubale jullit yi. Fu jullit mën a nekk ci àddina, Yàlla ko fekk ak sa xéewal ak sa yërmande. Réew mi ñu nekk moo ci rawati, ndax fi la nekk, ñu ngi fi ñaan jàmm. Waaye ci biir réew mi nag, fii ñu nekk nii, ci quartier bi ñu nekk, di jonjonte, di ay bokk xamante, Yàlla ñu dolli jàmm. Yàlla suñu xamante bi Yàlla jur njariñ. Suñu xamante bi Yàlla jur njariñ. Kenn ku nekk la nga mën a sa morom, na nga ko ko defal te Yàlla tax. Te xam bisa ngi ñëw boo xam ne ni def lu am, fay mooy am. Te noo ngi tool yi, noo ngi tool di bay. Ku fi mas a jaar rek bàyyi nga fi dara ci barke loo xam tey jii moo tax ñu mën ko jariñoo.
Kon ñooñu nga xam ne ñi nga xam ne ñi fi nekkatul, ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla doon yërmande. Ñi fi nekk, Yàlla Yàlla bàyyi leen lu yàgg ñu ànd ak ñun. Ñu ngi sant gone yi ci dëkk bi ñëpp. Te su ma waxee loolu dinañ xam tam wax ko mboolem koo xam ne yaa ngi ci quartier bi, yaa ngi ci commune bi, amee naa la àq. Te man nag xam naa ko, du lu may làmbatu, lu ma daj la. Xàqul yaqin laa ci am, mooy yéen ñëpp amee naa leen àq. Waaye li ngeen xam ne du ma leen wax fu ma ci waay teg xam naa ko, waaye la ma teg dinaa ci jéem loo man ba jeex. Xam naa ne mënu ma ko matale nag, waaye dinaa ci jéem ba jeex. Kon loolu maa ngi ci balu àq, maa ngi balu àq ñun jigéen ñi, taal bi ci jàkka ji ñoo ko ci def ak seeni coono. Maa ngi balu àq ndaw ñi nga xam ni bi ñu tàmbalee kumte gi ba tey jii may wax ak yéen, guddi gu nekk rek jàng naa xatmu naa Alxuraan fii. Weeru koor bi guddi gu nekk xatmu naa kaamilu Alxuraan fii. Bokkul nag ak naafila bi nga xam ne kaamilu Alxuraan lañ naafila, xale bi naafila bi samay doom, sama njaboot la. Loolu yii boobu maa ngi koy yéene mboolem koo xam ne nii rek tudd nga baati seen yi, waaye rawatina nag mbokk yi ma dëkkal te ñu ànd ko ak man, nga xam ne bu doon ñoom loolu du mën a sotti. Kon maa ngi leen di gërëm. Su loolu jàllee nag, ñun ñooy waa Njaaréem Limaamulaay. Ndaka jekk Njaaréem Limaamulaay fi la mës a nekk, fi la mës di jullee. Suñu mbokk fi nekkal, maa ngi koy njéenéer. Njéenéer mooy fa mu nekkal may xalaat ni mi ngi mooy gis. Maa ngi koy njéenéer sama mbokk moom, suñu mbokk ñun ñëpp, maa ngi koy njéenéer. Ñëw daan jàkkaarloo moom fii, mu ñëw di julli si. Du ma tudd turam, ñëpp xam nañ ki may wax. Yàlla na ko Yàlla dolli yërmande. Ndaka jekk nag moom jàppoon na ni fii mooy jàkkaam, donte jàkk yëpp moo leen yilif, ndax moom la Yàlla teg ci bopp commune bi. Waaye bi fi jógee tamit nag, bàyyi ko suñu rak di kelaat ñun, ma ngay saxal loolu, ñu ngi koy jéem a saxal, mi ngi toog nii ma jàkkaarloo ak moom. Kon sëñ Mor, ñu ngi lay ñaan, ñu ngi lay ñaanal Yàlla, Yàlla na Yàlla woyofal sa yan, Yàlla na Yàlla rafetal sa doxin, Yàlla boo def ngistal, Yàlla boo def ndéggtal, loo def Yàlla nay ci dëng, Yàlla nay njuumte, bu lay njuumte Yàlla Yàlla jégal la. Mbokk yi, maa ngi leen di dénk, di ko dénk sama bopp, nañu ànd ak moom te bañ ko fakkatal fakastal, te xam ni moom mooy ñun, ñu ne moom ñoo ko jublu. Yàlla moo ko fi teg, moomul dëkk bi, moomul commune bi. Ni ma taxee fii di naafila, di julli, su ma juumee ñu sàbbal ma, Serigne Mor bu juumee dañu ko sàbbal. Ku ànd ak moom te bëgg ko, bu defee lu loolu neex Serigne Mor li nga def noonu. Mooy tax ànd ba rafet, mooy tax mu dëggu, mooy tax kenn gis sa bopp. Serigne Mor, Yàlla Yàlla jubal sa yoon. Yàlla boo juum, Yàlla boo fakkastalu. Bokk ci loolu laa doon, danaa ko tënk ci ay wax. Laa biir ak yéen, li des ñaan lay doon. Ñaan bi mooy Yàlla suñu borom, Yàlla muy jégal mboolem suñuy bakkaar. Yow yaa wax ne de, da ngeen woor weeru koor, bu ngeen génnee ci weeru koor yi ngeen am taqwa, te mooy ak ragal Yàlla. Yàlla nga may ak ragal Yàlla. Yàlla yaay ko dul jeexal. Wa in min shay'in illa indana xazaa'inuhu wa ma nunazzilu illa bi qadarin ma'lum. Yàlla nga sotti ba doy. Yàlla yaay ki nga xam ni yaay wéral ku tawat, Yàlla nga wéral suñu jàngoro. Yàlla yaay ki nga xam ni yaa mën a sàmm ak njaboot, donte yaa ngi fitna la, Yàlla nga sàmmal njaboot ba fitna yooyu duñ ko yëg. Rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lilladhina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Asbil suturi, aslih umuri, astur uyubi bila hijab. Waftah lana kulla babin kunta fatihahu sahlan khairan ya Allah. Wa dammiran, wa dammiran, wa dammiran kulla a'da'i bina qabla al-muslimin ya Allah. Wa salli ala sayyidina mawlana Muhammad xaatimi nabiyyin wa mursalin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Maa ngi taxaw di tàllal loxo tonne ciment bu ma koy Ñu ngi ànd ak sunu TV 221 fii ci juma, fii ci jàkka ji nga xamante ni mooy jàkkay murid ji nekk ci commune Ndiarème Limamoulaye. Ñu taxaw imam ratib bi di imam Masseck ak magu jàkka ji. Ñu fekk fi tamit monsieur le maire commune Ndiarème Limamoulaye, moom it mu def ni maire yi fi daan jaar def, jullee si fii. Tey imam, xutbatul juma, xutba bi tey ak actualité bi, lan ngeen ci mën a wax fi jamono tollu tey?
Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abdullahi wa rasuluhu. Bokk yi, maa ngi leen di nuyu yéen waa Sunu TV 221, di am mbégte ci fekke gi ngeen fekke si julli gi ak taxaw bi ngeen ci taxaw. Waaye dinañ xamal ne nag, xam naa laaj bi moom day mel ni lu bees amul, mooy mbégte moo xam ni mas nañ ko am ci jàkk ji rek yokku na tey. Loola li muy tekki mooy jaamu Yàlla goo xam ne dafa nga ci njort, ndax jaamu Yàlla gu nangu day bokk ci li koy mandargaal. La nga defan dem, booy defaat tey nga def lu ko gën a rafet. Loo man tey bu ëllëgi si biir nga gën caa sawar. Mandargay jaamu Yàlla gu nangu mi ngi ci cawarte gi ngay am ci li nga defan dem, boo xëyee nga defaat ko. Te gis naa ni niñ ko defee woon daaw, defee ko daaw jéeg, ni ñu ko defee ren jii moo ko dàq. Kon ñuy sant Yàlla bu baax a baax a baax, tey am yaakaar nag ni bu déwénee ci lay dàqaat encore, incha Allah. Waaw, kon nag ngeen xam ni yëg-yëg bi moom loolu rek la. Li ci des rek mooy lépp dañ koy delloo Yàlla sunu borom, ndax taxawaay boo xam ne ñoo ngi ko ci def rek, jëmmam rek moo tax, ak jéem a dab li nga xam ne nii mooy di santaaneem yi nga xam ne loolu sant jaam yëpp. Kenn ku nekk la la war mooy nga jaamu ko. Ci loolu lañuy jéem a taxaw, ci lañuy jéem a jiite mbooloo mi, di ñaan Yàlla, Yàlla na ko Yàlla nangu te nangul leen. Di sant mbooloo mi tamit ci nangu gi ñu nangoo ànd ak ñun, nga xam ni njuumte ci suñu biir yëpp ak day ak doyee di ak manqué manqué yëpp sàngal nañu ko ba ñu mel ni sax ñu immaculé, mooy koo xam ne amoo benn tâche. Waaye sikki nekkul ci nag, xam nañu ni ñu bari tâche la ñëw, ñu ngi ànd ak ñu seen laa biir rek ak seen yaatu dënn moo tax ñu xoole ñu noonu. Waaye ñu ngi ñaan la suñu borom sutur soo ñu nga xam ne moom la ñuy def ci ñun, Yàlla na Yàlla fay leen ko ci ñoom ak seen i njaboot.
Ñu dégg soññ bi nga xamante ni soññ nga ko maire bi nga xamante ni moom la fi Yàlla teg ak conseil municipal bi mu àndal ñëpp ñëw tey topp ci sa ginnaaw ci bisu it bi.
Waaw, loolu moom ni nga ko xamee rek moom noonu la demee, mooy li ma wax rek, mooy ndollente la, ndax suñu borom moo wax ni su fekkee da ngaa def ak mbaax da lay fay. Fay nag mooy loo xam ne dafa am njëg, nga xam ne nangam lay jar ñu jox la ko. Waaye moom da caa tegaat nag moom ni dafay def ndollent, yuwaffi lahum ujuurahum wa yaziiduhum min fadli. Waaw, nga xam ne moom day dolli ci coobareem. Kon ndollent yooyu lay jàpp rek ni tey jii ndollent yooyu moo am, mooy tey jii Ndiarème Limamoulaye mën naa am maire boo xam ni du jullee si fii, mën naa am maire boo xam ne nii xëy na fu mën a nekk ci noonu lay bokk, ndax benn commune la te ñëpp suñu bokk lañu. Waaye nag mën naa am nii nu jegee nii ak nii ñu mën a tege loxo ci moom, maanaam di ko mën a tege loxo ci kooka. Kon loolu tamit dañ koy sant Yàlla suñu borom te di ko ndokkeel te di ko ñaax. Waaw, te mu xam ne nag moom moo nu yilif ci wet, nu yilif ko ci ak wet. Ñu ngi ñaan wet gi nga xam ne nii moo nu ci yilif, Yàlla na ko Yàlla matal. Mooy mu ñaan wet gi nga xam ne nun noo ko ci yilif, mu ñaan ba dara bañ cee yàq, waaw.
Jërëjëf imaam, yàlla na la fi Yàlla saxal, yàlla na la fi Yàlla yàggal ci sunu kanam. Kon comme maire teewlu na kàddu yi nga xamante ni jóge na ci imam, moom muy maire commune bi di Mor Woré Gueye. Mor, ginnaaw boo présenté woo, tey lan nga war a wax ci xutba bi nga xamante ni tey teewe nga ko fii ci commune bi nga xamante ni moom yow la Yàlla teg nga nekk ci bopp bi?
Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamualeykum wa rahmatullah. Ñu ngi nuyu mbokk jullit yëpp, di nuyu imam, di nuyu mbokki taalibe yi ak bépp jullit boo nga xam ni teew na fi tey, di joxe li nga xam ni santaane Yàlla suñu borom la. Gannaaw ba nu amee weer wu nga xam ni weer wu tedd la, weeru yiw la, weeru yëgante la, weeru jaamu Yàlla la, ñu am mbégte lool teew fii tey mottali koor googu. Li may fàttali rek mooy man Serigne Mor Woré Gueye, dëkk fii ci Ndiarème Limamoulaye. Xëy na administration moom moo xawoon sorale tuuti ak jàkka ji, mais ku xam it fii laa ko mos di jullee. Mais nag bu ñu nekkee kilifa goo xam ne nii dafa ne nañ koy bàyyi moom mu jullee fii it, moom mu yebal ñu ci yeneen barab comme ni ma ko defee tey ak nawle yi nga xam ni seq naa ko ak conseil municipal bi, noonu rek la waroon mën a demee. Mais bi loolu dellusiwaatee aussi tamit fa mu war a dellusi aussi tamit, dañuy wëyal li nga xam ni moom moo war. Loolu moom moo waral sama teewaay fii tey, te incha Allah noonu lay fas yéene demee tant que ñu ngi dese souffle de vie.
Tey alhamdulilah, ki nga xamante ni moo jiite commune bi di imam di Mor Woré Gueye, tey mën nañ ni commune bi jàkka ji mën na fee doon imam.
Ndax ki fi nekkoon imam di Jibi Gueye waajuram la. Kon Mor Woré, tey say bàyyi ngi fi ci jàkka ji, commune baa ngi lay déglu. Ban message ngay joxe ci weer wu tedd bi ñuy doog a génn, ak ban message ngay jox ci commune Ndiarème Limamoulaye yëpp, ak ban message ngay bàyyil jullit yëpp?
Waaw, d'abord sant leen ñoom ñëpp, wax dëgg Yàlla, ndax kóolute gi nga xam ni am nañ ko ci man, te loolu dara yàggul. Ñu newoon ci ay tànn, ñoom ñu jàpp ne xëy na man lañ ëpp yaakaar, tànn ma. Kon man ñooñu deseelu ma leen dara lu dul sant leen, gërëm leen. Ci biir gërëm boobu aussi tamit maa ngi ciy jiite imam bi, maa ngi ciy jiital imam bi ci taxawaayam bu rafet. Wax dëgg Yàlla, saa buñ ci tolloo, xëy na gëj na maa jiite it, mais tout le temps dañuy xam pas-pas bi nga xam ne nii ak cawarte bi nga xam ni moom lay am di ànd ak jullit yi, di joxe waxtu yu juróom, di joxe it bi, di ànd ak ñoom, di jaamu Yàlla, di leen taxawu ci lépp. Loolu alhamdulilah rabbil alamina. Bu ko defee rek taxawaay boobu, ñun ñi nga xam ni ñun la Yàlla nattoo ñu nekk ci boppu commune bi, ñun la ko defal. Kon mënuñu lu dul am mbégte ci moom lool, parce que kenn la ci ñun, imam boo xam ni dañ ko jëgaani feneen. Dolli ci waat tey aussi tamit xutbaam bi, alhamdulilah rabbil alamina, leer na nañ, sof na ko ci weer wu ñu génn, woowaat jullit yi ci bennoo, woowaat jullit aussi ci tappe seen xol, parce que xëy na loolu saa bu jullee ajuma di nga dégg mu koy wax: doon leen benn, jàpp leen ci benn buum gi nga xam ne nii waru leen tàqalikoo benn yoon ba Yàlla di def leneen. Kon loolu fàttalikuwaat na ko tey, te it xam naa ne aussi tamit ni ko jullit yi dégloo, ni ko fidèles yi dégloo, am nañ ci mbégte lool, te xam naa aussi tamit dégg nañ ko, te dégg boobu incha Allah jëfe dina ci topp. Kon li may mën a wax daal, ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di baalu ak ñëpp ginnaaw bañ leen baale ak, di ñaan Yàlla aussi tamit nangul ñu suñu koor, di ñaan Yàlla aussi tamit may ñu fanu gudd ak wér-gu-yaram, ñu yàgg ko fee teewe ci suñu ginnaaw imam bi, kenn bañ a manqué, ànd ko ak képp ko xam ni teew na tey, teew na démb, ñun ñëpp ñu teew déwén ak i déwén yi déwén. Di sant Yàlla, di sant alayhi salaatu wasalaam mi nga xam ni aussi tamit ci moom rek la
ñuy.